صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, foo ngeen man di nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu sell boobu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi ñu nekk, te it di leen ñaanal bis bi nga xam ne jub dënmal si nañ ko muy màggal, sun borom bàyyi ñu bañ àgg ca jàmm, ca lépp luñ ci def yàlla nañ ci taseeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax it xalif général des mourides muy Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko, mboole ak ay mboolem ak ay rakkam ak i bokkam yëpp ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, ba liñ yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu def ko. Kon tey Al Azhar Touba dikkaan na kon ni mu ko baaxoo defee ak yéen saa bu màggal gi jub see, mu ànd ak yéen ci wàccaay yi, di amal ay jotaay yu am solo, di ko seq ak ay borom xam-xam seen xel màcc jëm ci yoon wi, di ko baaxe mbokki taalibe yi. Ci kaw loolu tey ñu dalal kenn ci ñoom muy Serigne Moustapha Touré ngir mu war a am ak ñun jotaay. Serigne Moustapha Touré nag, Al Azhar Touba mën nañ leen ko bañ a présenté ndax xaw nañ ko miin tuuti, muy borom xam-xam bu mag di jàngale fii ci Thiès ci daara yi Serigne Saliou Touré, jàng itam ci daara yi Serigne Saliou Mbacké. Thème bi nga xam ne tey moom la bëgg a waxtaane ak ñun mooy yoonu murit, coppite yi mu amal ci diine wala lu baree bari loo xam ne daal manqué woon na ci diine ji te mënu ci woon a ñàkk, te moom moo ko fi indiwaat, muy daal atharul muridiya fil majali diini, maanaam effet bi mouridisme am ci domaine diine maanaam. Waaw, kon bala ñoo dugg ci waxtaan wi, kon Serigne Moustapha, kon ñu jox la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak kontante ànd ak yéen fii ci Touba Al Azhar, alazhartouba.com, ngir jàngat lenn ci li fi sëñ bi bàyyi ci ab liggéeyam, ngir dara jaale ko bisam bu tedd bu màgg bi nga xam ni moom lañ dëgmal si, muy 18 fan ci weeru safar. Ñi nga am kontante bu baax ànd ak yéen ci jotaay bi.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Kon laaj bi ñi nga xam ne moom lañ la njëkk a laaj mooy ban jeexit la personnalité sëñ bi def ci langu diine gi, maanaam ban effet la Serigne Touba def maanaam ci nit ñi, jonjoo gi ñu doon jonjoo moom.
Jërëjëf sëñ Murtada. Li ñu bëgg a njëkkee tuuti mooy fàttaliku tuuti maanaam yoonu murit ni nga ko xamee, yoonu tasawuf la woo xamante ni sëriñ bi moo ko sos, te njubluwaay gi di lenn mooy yeesal diine, ni mu ko waxee: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Moom nag mu jote ndigal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni waajuram bàyyi woon na ko ci daara ji bi muy làqu, mu des fa ak daara ja di jàngale ba xëy yonente bi jox ko ndigal ni ko bul yam ci di jàngal njaboot gi rek, waaye boole ci di leen tarbiya. Kon mu doon yoon woo xam ni bari ay melokaan yu yoo wuuteeg yoonu sufiyanke yi ñu xamoon, ndax incha allah dana feeñ ci biir waxtaan wi xëy na.
Ñu njëkkee sunu laaj ni ko sëñ Mourtada waxee, maanaam jëmmi personnalité sëñ bi moom lan ban jeexital la andi ci lagu diine gi. Ndax sëñ bi moom man nga ni jamono bi muy feeñ boobu ñu bari ci nit ñi xeeñcu mbirum sufiyanke ak mbirum diine, daanaka nitu Yàlla ñi ngi ko doon xam saa bu nekk ci biir téere yi. Dañuy jàng ñin la diw sàngam, di lim ñu bari di leen wax seen manaaxib ak seen karamaat, waaye loolu dañ ko daan jàng rek ci téere yi. Mu mel ni nag bu fekkee sëñ bi dafa ñëw nekk ci seen biir, di dund ci seen biir, Yàlla melal ko ni mu ko melal, muy feeñal ci ay karaama ak i xarbaax loo xamante ni ñoom dañ ciy tegal seen bëtu bopp. Kon loolu moom faw mu am lu mu def ci ñooñu nga xam ni ñoom lay jonjonteel, ndax loolu sabab na sax nit ñi fu ne ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi fay bàyyikoo ci biir réew mi ba ci bitim réew mi di ñëw di jaayante ak moom ngir maanaam moom jëmmam ji ni mu mel ci boo ko gisee rek ni mu lay delloowaat ci Yàlla sunu borom ak ni nga yëgaatee Yàlla. Loolu moom bokk na ci li njëkk ci li nga xamante ni moom dañ koy seetlu ci risalu Cheikh Ahmad Bamba, mooy jëmmi boppam ci. Waaw, ndax kenn koo xamante ni gisoon nga ko lu dul da ngaa yëg ci sa bopp loo xamante ni kenn du la ko mën a wax. Ma ngi teelu rek benn xisa boo xam ni damay dégg mag mu ma ko doon nettali, sëñ bi nga xamante ni toll na ci di jékki-jékki ci biir àll bi nekk Mbàkke Bawol googu nga xam ni dañuy toog lu yàgg duñ ko gis, fekk boobu sax mi ngi doon wër xëy na barab bi nga xamante ni tey fii lañ toogee di wax ak yéen, muy barabu Tuuba bi. Day fàddu léeg-léeg lu yàgg yàgg duñ xam ci moom dara. Ma benn séeréer boo xam ni moom da doon sàmm, nga xam ni moom lañ ko maanaam ñoom moom lañ ko batale woon daal ni leen na leen koy bàyyil xel saa bu nekk fu mu mën a nekk rek moom moo koy xam ba bu ñëwee man koo laaj. Waaye séeréer boobu bi muy doog a gis sëñ bi, moom doonu ñoon ay jullit sax, waaye bi mu gisee sëñ bi di naka looy ko jege si ba jànloonteeg moom, waaye bi ko sëñ bi xoolee dafa daal di daanu. Moom ak li muy ñàkk ñàkk gëm Yàlla dafa daanu ci suuf, daw ci baayam ni ko ah man dey ki ñuy wax gis naa ko, ni ko waaye bàyyi kooku dey ku ko gis ku ne moom da nga yéemu. Ni ko moom daal damaa xool ak bëtam yooyu mu naan war war war, bàyyi ba daal di jug moom itam ànd ak moom bañ demee ñoom ñëpp ñu daanu ci kanamam bëgg ko jox loxo, waaye sëñ bi gàntal leen. Loolu li ñu ci jubloo wax rek mooy jëmmi boppam ci moom taxoon na nit ñi doon bàyyi ko fu ne, ndax maanaam fi mu lay yóbbu gis ko rek fi mu lay yóbbu ci sa diggante ak sa borom. Loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon wax sahaaba yi naan leen bu fekkoonte ni ni ngeen di mel bu ngeen toogee ak man, bu ngeen ma fàddoo itam noonu ngeen di mel, kon da ngeen saafante ak malaaka yi. Loolu bokk na ci kon li gën a maanaam dekkaliwaat langu lislaam gi fii, muy maanaam jëmmi personnalité moom.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu nga leeral. Kon ñu jàll ci tomb ñaareel bi, muy al ihtimaam bi ta'addub maa kitaabillah, mooy yittewoo ni rafetal ay teggin daal ñiy jëflanteeg téere bi Yàlla bi. Xëy na laata sëriñ bee dikk Sénégal ñu ngi doon jàng alquran, waaye am na jëflante bu ci yelloon dëgg-dëgg boo xam ne manqué woon na. Bi sëñ bi dikkee loolu naka la ko dundee moom?
Laaj ba am solo, maanaam sëñ bi alxuraanul karim maanaam lan la ci liggéey, fan la fekkoon société bi ak alxuraan, ak bi mu ñëwee moom fan la yóbbu alxuraan ci biir société bi. Xam nga alxuraan moom dafa doon téere boo xamante ni Maanaam lépp jullit ñi ci la ne. Mu doon téere bu ñu war a màggal, bu ñu war a ormaal, bu ñu war a làmboo ak teggin ci bu ñu ni ñuy jëflante ak moom. Ñu baree bari seen mafhum bi ñu amee ci alxuraan mooy dañuy jàpp ni code de la route la, maanaam xam li ci nekk, jëfe ko moo am solo, waaye jëmmi yaxit mbind mi moom amul benn njariñ. Ñoom am na ci ñoo xam ni tey ci seen pas-pas ci alxuraan foofu la toll, te loolu dañ koy dund. Te alxuraanul karim, law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillahi. Kon loolu wute naag seen gis gi, ndax buñ ko wàcce woon ci aw doj, nga gis doj yu mokkatoo ngir ragal Yàlla. Ak fani walaw anna qur'anan suyirat bihil jibaalu aw quttiat bihil ardu aw kullima bihil mawta. Kon alxuraan dafa làmboo secret, mbóot boo xamante ni dafa yayoo ñu koy ormaal, di ko màggal. Ci loolu nag dañuy gis sax ba léegi fi ne journal yi yenn ci réew yu arab yi, da ngay gis ñi ci bind aaya alxuraan wala xadis masalan, waaye dañ koy sàn, da nga koy joggate ci tali bi, doo ko yëg sax. Léeg-léeg ci barab yi ñuy sawe, da ngay dem gis fa benn journalu arab boo xamante ni ay aaya alxuraan da ci nekk wala xadis. Loolu nag maanaam sëñ bi kon bi mu ñëwee, xeeti jëflante ñàkk teggin yooyu bokkoon na ci li taxoon mu taxaw temm ci xamal nit ñi lan mooy alxuraan yi, ban teggin lañ ko war a jox, waaw, ci zahir ak ci baatin. Xam nga li ci gën a siiw mooy kaang yi jamono boobu nga xam ni boo mokkalee alxuraan ne suñ boole yooyu ñu daan yor, nga xam ni dañ ci takk yenn ay alxuraan yi, dañ daan ñëw, ñi lay tëggal, ngay fecci di tari boole yi. Boole yooyu nga xam ni kaangi alxuraan yi ñoom loolu moo doon seen métier, dañuy wër rek di tari. Siiwoon na ci, àggoon nañ sax da ciy njeganaayu ci alxuraan. Bu ñu waxee ñu ne ñun kaamil lañ ni moom, ndax dañ ko mokkal, waaye xam nga ni loolu moom maa njuumte la ci wàllu déggin, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rubba qaari qur'anin wal qur'an yal'anuhu. Balaa na kuy jàng alxuraan koo xam ne alxuraan rëbb na ko. Moom nag bi mu ñëwee, ni nga ko xamee, fonk ko fonk koo xamante ni kenn mësu koo gis, ndax àggoon na ci fu mu sanc néegi boppam ya, alxuraan ja la cay duy ba mu fees, wut ay parfum, ay misk, ay xeeti sit yi nga xam ni parfum yi gënoon a seer ci jamono yooyu, yi gën a neex ba léegi sax, xeetu misk gi day des ci yi mu fi bàyyi ba léegi suñu jamono ji. Te booba léegi loolu day tegtale kon moom nu mu ko fonke woon. Waaw, teg ko ci kaw lal yi, moom di tëdd ci suuf. Waaw, fu mu du ci tàyyi nag, bis bu nekk mi ngi dajale, wuutu lu ko limite, ndax nit ñi tolloon nañ foo xam ni saa bu nekk ñi ngi bind, ku bind kaamil boo ñëwee mu jox la dund ren ba déwén. Waaye ngurdu yooyu te daan maanaam tax mën na la dundal ren ba déwén. Sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana itam gis nga ni mu ko waxee ci téereem bi, mu ni fekk na jotaay boo xam ni sëñ bi jënd na ci seen kanam lu toll ak 800 kaamil yoo xamante ni daf ko wecceeku. Maanaam nga xam ne loolu lépp xërëm gu mu xër ci alxuraan ak fa mu ko teg moo waral loolu. Nag dafa tax murid yi itam loolu jeexit googu des ci ñoom ba léegi. Loolu bokk na ci li sëñ bi gën a liggéey ci wàllu googu. Waaw, ndax sax wax nañ ni am na bu muy jékki-jékki dégg ay tëgg ak i riir, mu laajtee ñu ni ko foofu am kàngum alxuraan moo fa nekk day tari. Sëñ bi dafa daal di bàyyi la mu doon def lépp, dem ba fekk foofa waaja, nee nañ ko am kàttan la, waaye bu mu ko fekkee, bu mu ko bëmaxee daa daanu ci suuf. Waaw, yedd ko ni ko alxuraanul karim ji wareesu ko fooye. Nga xam ni loolu daal ci gàttal moom la ñuy wax ci question boobu moom. Waaw, ku yëkkati alxuraan la gannaaw bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi ko doon sàggane ak di ko fooye.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu ci xër gu Sëriñ Tuubaa xëroon ci alquran ak fonk gu mu ko fonkoon ak ni mu ko doon màggale. Ñu dem si suñ ñetteelu tomb muy Takwinu bi as-saalih, maanaam fexe ba créer benn environnement bu dëppoo ak formation wala maanaam éducation spirituelle bi nga xam ne nit Yàlla yi moom la ñuy def. Dafa meloon ne bu njëkk fi Sénégal xarañ googu àggagul woon ci kilifa yi fi nekkoon. Fexe bay amal environnement bu baax, milieu bu baax boo xam ne dafay dëppoo ak seen éducation spirituelle bi ñu bëgg. Loolu bi nga xamee ne jafe-jafe yi am na fi, bi Serigne Touba dikkee, moom naka la ko dundee loolu moom it?
Waaw, kooku itam dana ñuy teel lool ñi jàngataat ko. Maanaam sëñ bi, bi mu ñëwee, ni mu fexe ba créer ay milieux yoo xam ni dafay làmboo ak environnement bi dëppook ruuxu ki bëgg a àgg ci Yàlla, nga xam ni dana ko yokk ci zahir ak ci baatin. Xam nga environnement dafa am solo lool ci nekkinu nit ki, ndax al insaanu Ibnu biatihi, loolu la ñuy faral di wax. Nit ki environnement bi muy dund rek mooy jeexital ci moom saa bu ne. Bi mu seetloo loolu, Yàlla tawféexal ko itam, ndax fi yoonu murit bi mu sosu, ci ni nga ko waxee, dafa mujj ñu sëñ bi ñu mu dëkkal xajoo wuñu moom ci nekk, waay na taalibe yi ni ñuy dundeek ni ñu mel ak sëñ bi. Ci la dandutoo ba dem Daaru Salaam. Daaru Salaam ma këru jàmm lay firi. Buñ doon jàngaat tur wi rek, ñi xam bu baax a baax environnement ni mu amee solo, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan, bi muy digle beru, wa yada'u naasa min sharrihi la wax. Maanaam kii soobu bu demee ba xajootuwut ak nit ñi, na dem beru, donte ci kaw montagne yi, ngir maanaam nit ñi mën a mucc ci ayam. Waaye waxul moom ngir mu mën a mucc ci ay nit ñi, ndax bu fekkoon mafhum boobu la, kon dafay mel ni moom daa gis ni moom daa mat te nit ñi matadi, waaye na jàpp ni moom moo matadi, nit ñi mat. Léegi loolu li ñu ci jublu mooy xamle ni kii sóobu yoonu Yàlla bu dee beru ngir nit ñi liñ dul mën a xajoog moom, mu fexe ba ñu mucc ci ca yam waroon a jur ci ay inikasaat. Loolu moo tax ñi yoonal maanaam uzla. Mu beru niñ ko xamee, sàkk ay daara fu mu nekk ci sow dend suuf bi, dana samp daara joo xamante ni moom moo koy sampal boppam, seet na mu bëggee mu mele ni ci lotissation bi, nekkin fa góor ña di fare, fa jigéen ña di fare, fa jàngkat Alxuraan ya di fare, fa liggéeykat yi di fare. Loolu lépp mu fexe ba secteur yi nga xamante ni ñoo composé éducatif bi mu yor, système éducatif bi, bu ci nekk di mën a dox. Loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee, ndax sëñ Chouaïbou, maa ngi juum, sëñ Bachiru mi ngi wax ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ bi mooy sëriñ bi njëkk a dajale aw nit ci benn barab ngir tarbiya leen. Loolu moom bu njëkkoon nit ñi dañ daan ñëw jox la wérd, waaye da ngay dem nekk ci sa yitte. Waaye sëñ bi moo njëkk a dajale aw nit, comme ni ñu baaxoo gis daara yu murit yi dajaloo fi barab mu doon daara, nga xam ni boo jaayantee dañ la fay indi, nga nekk fa, ñiy defar sa ruux, defar sa xel, defar sa yaram ci anam yëpp. Loolu moom moo ko njëkk a créé. Loolu nag doon na fital kon ñi bëggoon a àgg ci Yàlla. Waaw, effet bi foofu la nekk, mooy ku ñemew ragaloon da nga mujj ñeme, ndax mbooloo mooy doole. Loo mar-mar sa borom te amoo ku la wéttal, léeg-léeg dana waral dàcc. Waaye bu fekkee am nga wéttal, dana tax sa pasteef di yokku. Boo naree dàcc, gis lu la soññaat. Noonu nga xamante ni noonu la nekke woon ak mag ñi, ñuy dimbalante, di mottalante, di xambante ba ñoom ñëpp maanaam mujj doon ay jant. Loolu moom bokk na ci yi ëpp solo yi nga xamante ni sëriñ bi maanaam sunu borom def na mu baaxee ko askan wi fii.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, ba tey ci leeral yu am solo yooyu ci Barab yi sëriñ bi daan tànn ngir di ci defare aw nitam. Ñu ñëw kon ci suñu ñeenteelu tomb, muy lu aju ci takwinu sulta diiniya, maanaam fexe ba créer benn pouvoir religieux boo xamante ne day tax nit yi diine yi duñ ajooti ci kaw ceddo yi. Ndax dafay mel ne bu njëkkoon, laata sëriñ bi ñëw, ceddo yi rek ak colon yi ñoom ñoo yoroon pouvoir yi. Sëriñ si dañ daan bootu seen ginnaaw ngir mën a dund. Loolu it bëggoon nañ nga baaxeñ ci ay leeral bi nga xamee ne ku tedd ki ñëw na.
Waaw, lu am solo, maanaam pouvoir religieux bi nga xam ni tey am na doole lool ci Sénégal, ndax bu yàggul rek dañuy gis affrontement yu am yoo xamante ni nit diine yi ñuy jug àddu, bu ñu àddoo ñi bàyyi, ci jamono boo xam ni chef de l'État bi dootul mën a amati sulta foofu. Kon ñoom lan moo leen may maanaam sulta boobu? Loolu mi ngi sosoo kon ci lii ñuy jàngat nii, ndax ceddo yi ñoo fi nekkoon ak colon yi ak nit yi diine yi, waaye gis nañ ni ceddo yi ñoo dominé woon, ndax saa bu nekk nit yi diine yi ñoo ngi seen gannaaw, ñi leen di àtteloo, doon itam ñu ñuy diisool ci yenn décisions yi ñuy jël. Waaye nag amuñu woon benn kii pouvoir ci, amuñu woon indépendance ci seen gis-gis ak seeni xalaat ñu koy réaliser ni ñu ko bëggee. Loolu nag sëñ bi bi mu ñëwee, nga xam ni ni nga ko waxee, bi ñu waajalee sëñ Mamor ba denc ba jeex, sëñ Taïba ni ko: "Ah, dañoo bëggoon nag nga ñëw daal di dem ca Lat Joor, ñu daal di koy jaale. Bu ko defee moom mu samp la ci wetam, nga fare ko fa waajur yi fare, fa ko waajur yi fare woon." Sëñ bi dafa gàntal loolee, dani ko maanaam loolu moom du lu may man, ak lim ci wax yàgg nañ ko dégg. Ca la ña fa ne woon ñëpp daal di jaaxle, seddali ko ñaari xaaj: ñii dañ ne ab dof la ndax teraanga jooju ku ko mën a wan gannaaw, ñii itam nga xam ni ay nit diine lañ, moom dañoo tiit, seen xol yi rëf, ndax xam nañ ni sëñ bi wax na leen dëgg ju ñu mës a gis, kii moo leen gën a bëgg Yàlla. Loolu liñ ci leeral foofu mooy ñoom bi ñuy jaaxle ci mbir moomu, jàppoon nañ ni pouvoir moom religieusement moom munta ne, ba tax na ñu doon yedd sëñ bi. Waaw, sëñ bi sofe wax ci seen yedd yaag yooyu: qaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tuxni kulla ma xiini. Wàññikul nga ñëw ci buur yi, bu ko defee nga mën a am teraanga. Mun leen: fa qultu xasbi rabbi, sama borom doy na ma, waktafaytu bii. Kon boobu mi ngi leen di xamal ni moom gisul pouvoir boobu. Ñoom jaaxaloon na leen, waaye nag bi mu réalisé li mu réalisé la ñuy doog a mën a xam maanaam sëñ bi lan moo taxoon mu bàyyi leen fa. Mooy dem na beru woote, taalibe yi ñëw wuyu si ko. Bi nga xamante ni colon yi ñi ngi laaj seen lempo yi, lempo yi di ci tegu yar, nit ñi di ci day naagal ak duñ ko jox itte. Bu sëñ bi laajee addiya, ñu jox ko ba ful la mu laaj. Te ñoom dañoo yoroon seeni kano di fitnaal nit ñi, amuñu yërmande. Moom du doole, du jànne. Loolu pouvoir boobu lañ bëgg a wax, maanaam xeetu pouvoir boobu moom sëñ Tuubaa moo ko andi ci réew mi. Ndax tey nit diine dëgg la, am na fi doole lool, waaye nag mi ngi amee doole ci bi sëñ bi maanaam woote daal di def sawra didda yaani al istimar wa didda al sulta al aristocratiya. Ci lañu mujj ba léegi suñ jon Yàlla yi diine am fi bi pouvoir.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am yooyu nga leeral yu am solo yooyu nga leeral Ci ne bu jëkkaan sëriñ si dañuy bootu ci ginnaaw niti àddina yi, waaye léegi Sëriñ Tuubaa fexe na ba jox leen doole joo xam ne niti àddina yi ñoom ñooy bootu waaye seen ginnaaw. Kon ñu jàll seen juróomeelu laaj, ci mooy laaj bu mujj bi, mooy dafa mel ni laata sëriñ bee dikk, sëriñ si mel na ne seenu dund nekkuloon lu ñu daan ñaqal seen bopp, daanaka dañ daan toog di xaar yi azaka ak yu demee noonu. Du ñàkk da nga ci leeral ñu dundoon waykat yoo xam ne wax nañ ci lu mel noonu. Bi sëriñ bi dikkee it, maanaam fekk nit diine yi di dund ci situation yooyu, maanaam naka la ko dundee moom itam loolu.
Waaw, lu am solo, ndax ku wax ma mouvement wala société wala projet lu mu ci mën a doon, xam nga ni dafay ajowoo source, maanaam masdar mali boo xamante ni da nga ci mën a sukkandiku ci yi nga bëgg a réaliser, nga koy mën a réaliser. Sëñ bi nag ci ki matam ak ni mu dogoo ci li mu bëgg a liggéey mu liggéey ko. Bi mu ñëwee dafa yoonal lu ñuy wax hadiya. Hadiya sax fekkoon na ko fi, waaye taxut nag moo am maanaam forme bi mu am ci jamonoy sëñ bi. Ndax boo seetee sëñ Bay Jaxate mi ngi koy wax asaka daal ak i sarax lab dongo daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax sëriñ bi maa ko mat a yëg. Maa ñoom ci diggante boobu lañ ñu yemale woon seenu joxe asaka ak kii. Bu ko defee sëñ bi moom bi mu ñëwee, segam diine moom faw mu am indépendance ci boppam ngir mën a yor boppam, ndax ku la ëmbal sa sànqal ëmbal sa sutura, loola fi wax, ëmbal sa kersa. Moo tax kon bu fekk ñu ngi doon sukkandiku ci yeneen secteurs yu bokkut ak seen sukkandiku ci seen bopp rek, day daal di indi yeneen conséquences. Ndax am na bu mu leen dajalee sax bi muy taxawal jumaay Njaareem, ma yam ca laajoon ci addiya yi, bi ñu ko dajalee mu ni leen téye ko maanaam fii wala ma koy joxe yitteelu ma, li ma ci yitteel mooy dama leen a bëgg a jàngal ngeen di sukkandiku ci seen bopp, bañ a sukkandikoo ti ci kenn. Loolu nag andi na nag effet bu am solo ci langu diine ji, ndax ci lañu tàmbalee sëñ bi ñu gis fu mu sanc rek, léegi day daal di tàmbale nag li ñuy marafiq ama yëpp day daal di lëw nag, nit ñi di ñëw di andi addiya yi, lu ñu xam ni fii barab bi soxla na ko rek ñi mepp andi. Moo tax fu mu sax rek da ngay gis moom muy daal di dund ci doxin wu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, ci noo xamante ni xam maanaam gisuñu ko woon ci yeneen yoon yi. Ci la ñuy taxawalee dëkk bi muy Tuubaa gi ñuy toog di waxee, jumaa ji itam mooy gis nga ni ci jumaay Njaareem ja, jumaay Tuubaa ji itam bi mu ko wootee ak waaj ga nekk ca ba ni ko sëñ Fallu ubbee ba suñ jonn Yàlla sëñ Sidi Muxtaar mi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Fi ne soppite yi mu ci toll di ko def nii, yooyu yëpp maanaam loolu lu wutaleeg yoonu murit yeneen yoon yi laal. Moo tax yoonu murit moom at yi bëriwul, waaye muy àgg foo xamante ni fu bari du fa àgg, ndax dafa yor boppam, sukkandikuwul ci dara. Loolu nag lu am solo la loo xamante ni ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yi. Mu mel ne fi lañ yemale jotaay bi, waaye bala ñoo leen a tàggu ñu résumé liñ fi jot a wax tuuti. Muy lim njëkkee mooy jeexital bi jëmmi Sëriñ Tuubaa am ci nit ñi. Mooy bu njëkk nitu Yàlla dañ koy dégg rek, dañ koy gis ci téere di ko liir, ay karaama ki xarbaax it dañ koy dégg ci téere di ko ci gis di ko liir. Waaye Sëriñ Tuubaa ñi jamononteeg moom ci moom lañ njëkk a gisee nitug Yàlla piir, xarbaax ak Xar baax ak karaama yi muy def yëpp itam mu koy def ñuy gis. Loolu itam yokkoon leen passeef ba may leen ñoom seen melokaan yéem yooyu. Loolu ñun ñu war cee jàng ne itam ñu toppoon Sëriñ Tuubaa, liñ leen di nettalil ci ay passeef ak xar baax ba taxoon ñu mel noonu ñu mel. Loolu ñun war nañoo góorgóorlu di jéem a mel noonu. La ca toppin mooy alquran fa mu ko fekkoon ñu ko daan doyadil, jàpp ne maanaam ab téere la boo xam ne day ab constitution la boo xam ne dañuy génne loi yi, texte bi ñu sànni ko, te texte bi dafa am xadaasa, maanaam sellaay bu ci nekk boo xam ne ñu war di warmal la. Bu ñetteel ba mooy dafa mel ne kilifa yi fi nekkoon lu jiitu sëñ bi dese woon nañoo xam dëgg-dëgg itam barab bu dëppook maanaam formation spirituelle, ndax tarbiya ruuxiya dafa laaj barab bu dal foo xam ne li ngay xool sharia du ko tere, li ngay dégg noonu, te loolu ville yi bariwu ci. Moo tax sëriñ bi tànnoon àll bi, loolu it di xarañ ku ko suñ borom joxoon. Ñaar ñeenteel ba mooy nit yi diine yi niñ daan bootoo ci nit yi àddina yi, nga xam ne kii mooy àtteel kii, kii mooy àtteel kee ngir mu mën ko yoral àddinaam. Bi sëriñ bi dikkee fexe na ba doole jooju jóge ci ñoom ñëw ci nit yi diine yi, ba Sénégal léegi loolu fii wéy, ku soxla nguur faw nga dem ci ñoom. Loolu du lu am solo. Ñetteel ñeent juróomeel ba mooy wàllu financement. Lu ko jiit lu jiitu sëñ bi dafa mel ne ñi fi nekkoon amoon nañ problème mu financement, ndax daan nañ financement yi fi mu daan jóge ci ay sarax ak i azaka, te loolu mën nga ci dund ni yow, waaye projet yi nga am ci taxawal ay juma ak ay daara ak ay centre culturel yu mën a defar nit ñi doo am foo ko jëlee. Ci la indi yeesalaat li ñuy wax hadiya te mu amoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu mujj nekk loo xam ne day mën a financer diine yi ci projet bu mu am mu bañ koo sukkandiku kenn. Kon ni mu ko leerale ci jumaa yeeg jàkka yeeg dëkk yeeg ak yu demee noonu ak ndimbal sax im daan defal ñeneen ñi. Kon lii lu am am solo la. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga def, di ñaan sunu borom mu bàyyi la fi te may la wér ba li nga liggéey yéene liggéey Serigne Touba lépp nga def ko. Kon mbokk yi, ñu ngi dellu di leen santaat, di leen gërëm ci seen teewlu ak seen ànd gi ngeen ànd ak ñun. Leen dig daje ba beneen yoon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.